يسمني الله عند جولي إبليس إسناديته بيا ولي. أيسمني الله عند جولي.
Jamono. Bismillahi rahmani rahim. Maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, yaa nu woon yoonu tarbiya, yaa tax nu xam tarbiya, ni bay dugub ak a joxe hadiya. Cheikh Ibrahima Fall, yaa xar sunu xol yi def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la nga xutbu zamaan. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax nu tabi aljana, yaa nu xamal nun doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibrahima Fall, yow ku la gëmoon ba faatu, yow ma la xiyaamati du tabel janaatu. Bu Bamba doon Rasulullah sërmada, ngay Babakar Siddiqu rafiqa wada Faal. Bu dul ko nag yow Bamba ren ñu ñàkk aduna kalaaxira kenn du jàkk bal ko roba Faal. Wan yoonu tarbiya wér na la satil waj rabbiya. Bu dul ko nag yow dunu gëm Seex Bamba, du nay Rasulullahi sunu Yonent ba. Bu dul ko nag yow ñu torox ci dunya, du dul xam Yàlla ba dawee bon yaa. Yow Faal, batil ñu yërmande, xewal ci Sénégal ak jàmm, amin ci barke Lamp Faal.
Spectateurs yi, mu mel ni noonu ngeen gis kooku ngeen gis moo di Moussa Seye, mu am fi ay jàng yu am solo yu mu am fii ci pencum Njende. Sëñ Moussa, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, di ziar bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Sëñ Moussa, nan ngay waajal li nga xamante ne mooy màggal ak programme yi?
Waaw, màggal ñu ngi koy waaje comme ni ko ñëpp di waajalee rek, ndax màggal gi moom amuñ lu dul moom, mooy suñu yitte. Ñu ngi ñaan bu baax suñu borom yóbbu ñu see jàmm te may ñu ay xéewal yu baree bare. Di ñaanal bu baax a baax Sëñ Basiru Jenn mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal baax tamit Sëñ Siidi Jenn, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, barke borom Tuubaa.
Macha Allah, ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moussa Seye, mu doon xale nekk ci yoon bi di liggéey li nga xamante ne moom mooy borom Touba. Gis xam ne ku nekk xam ne ni jàng daa métti, bu pare loolu nan la koy daal di dundee, mooy méttitu jàng bu?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek, ndax sëñ moom bu lay liggéeyloo bul wax sonn naa wala dara, ndax loo gën a sonn di gën a jariñ. Ñu ngi ñaanal suñu bopp, di ñaanal képp ku yëkkati xasida ak képp ku jullit rek, suñu borom dafa leen jàmm. Di jaar baax waa S24 yëpp, ñu ngi leen jaar baax, di leen ñaanal suñu borom gën a yokk studio ak studio, barke borom Tuubaa.
Macha Allah, ay ci mu mel ni kooku lañ si àndaloon mu sëñ Moussa Seye, kaddu yu am solo yooyu mu fi daal di baax, dégg ngeen ko, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Incha Allah, lan ngay joxe sa tàggatoo?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tamit, di ziar bu baax waa SKS 24 yëpp, di la ziar bu baax yow mi tamit, ñu ngi leen di ziar bu baax, di tuub bu baax si njàng mu naqari mi, ñu ngi siy jégalu bu baax. Lu si jub rek xam ne sëñ bi la, lu si dëng rek xam ne sunu mata di la. Ñu ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mu mel ne am na njëriñ. Kooku la ñu àndaloon muy Serigne Moussa Seye. Ah, macha Allah, mu doon koo xamante ne dégg ngeen kàddu yu am solo yu mu fi daal di bàkk. Ñu leen di jaajëfal ba beneen incha Allah, yaa ngeen jëf.
Noo ngi jégalu bu baax, di siyaar ñu fi nekk ñëpp. Jiital ci siyaar bi sunu kilifa gi ne ci biir, di Sëriñ Basiiru Jenn moom sëñ Ndaam, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér gu yaram.
Ku ñaanal njabootam gi fi nekk yëpp ak taalibe yi. Di ñaan ci barke Borom Tuubaa, lépp lu fi jàng ci ay xasida bu néew mu bari, yàlla na ko suñu borom def yiw yu baree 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 bare, sotti ko ci képp ku fi teew ak kuy dégg rajo bi rek. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte bu baax ci jataay bi, ndax day mel ne sëñ Moussa defee na ko fi mu ko war a defee, ndax ñun ku ñu xam xam ne njenn rek la du gëm. Man mii sëriñ Basiiru Jenn mii ci biir moom lañ ma tuddee, muy sama sëriñ it boole ci, yaakaaruma ku dul moom. Kon defee na ko fi mu ko war a defee. Ñoo ngi ñaan rek yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi, ndax moom rek lañ ci sàkku. Màggal geet ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom bi nangu lépp, te bu ko nangoo yàlla na boole lépp xéewal gi, yàlla buñ ci kenn ëppale ci barke borom Touba. Ñoo ngi jégalu baax, ndax ku ne xam na ni sëñ Moussa yéene rek lay demee, waaye ku ne xam na ni safar gi bi mu tàmbalee ba léegi amul benn bis bu mu noppalu, amul benn bis bu mu noppalu. Ba fii buñ fi jógee am na fu ñu war a demaat nii léegi ci kàttanu yàlla, waaye lépp sëriñ bi la. Te sëriñ bi bu lay liggéey loo moom amul tàyyel naa su amul damaa sonn, dañ ciy nekk rek, ndax loo gën a sonn gën a jariñu ci sëriñ bi. Kon ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom mi nangu lépp, di dëkkaat suñuy loxo, di gën a feddali suñu njébbal ci sëriñ bi, ndax gëmuñu lu dul njenne, ñun njenne rek la ñu am, barke borom Tuubaa. Ñaan ci barke borom Tuubaa yàlla na suñu borom mi nangu lépp.
أيس من الله عند جولي إبليس إسناديته بيا ولي أيس من الله عند جولي.